Ko Cheikh Mourtada mu baax te moo fi ma di way, nan ko sopp, nan ko bay bay sunu laay mu baax di way gëmën makka géeju xam-xami abita xooxura lal nga ko ba def tubaab yi ilimaan tada Murtada ka ba.
Bismillahi rahmaani rahimi. Alhamdulillahi allasi an'amana ala ni'mati al-iman, wa salatullahi wa salaamuhu ala asrafil xalqi sayyidi kulal arabi wal ajami mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi alkiram wa radiyallahu an cheikhina mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Bokk jullit, asalaamualeykum wa rahmatullah. Xam ngeen ne noo ngi fii ci Caaro ci sëñ Ahmadou Diop téere këram, muy ganale Cheikh Mourtada Mbacké, sëñ mu sëñ Mamor Mbacké mu Cheikh Mourtada Mbacké. Muy ngan goo xam ni Cheikh Mourtada Mbacké la ko daan ganale, waaye noonu lay ganale itam njabootu Serigne Touba yëpp. Moom sëñ Ahmadou Diop di koo xam ne ak taalibeem, nun taalibe mën nañ koo seere, ndax ak taalibe day feeñ ci jëf ak i wax, te ku bëgg Serigne Touba la nag. Yéen ci Yàlla moom daa wax ne akrimu dayfa isa ataakum, su ngeen amee gan na ngeen ko teral. Mu dellu wax ne akrimu karima isa wafakum, su ngeen daje ko Yàlla teral na ngeen ko tere. Sëñ Mamor nag boole na ñaari mbir: gan la, ku tedd la, ndax Cheikhul Khadim mooy maamam. Mel ni kon boole na ñaari maqaama: gan la gu ñuy teeru di ko teral, waaye nag ku tedd ndax sëtub Serigne Touba la. Waaye itam sëtub Serigne Touba la, waaye mu sëtub Serigne Touba boo xam ni ku dëggu la, ku am xam-xam la, kuy dund sunna la, ne ko waajuram a defoon di Cheikh Mourtada Mbacké. Xam nga ni Cheikhul Khadim daa wax ni Yàlla lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatu alxarawadi Ahmadu, sama yéene mooy yeesal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma ko yéene moom sëñ Bamba nag jëf na ko, ba tax na waa këram yëpp it noonu la ñu def ak njabootam di ay doomam, rawatina ki fi ñëw tey di sëñ Maam Moor mu Cheikh Mourtada Mbacké. Kon daal bokki taalibe yëpp ñu ngi ànd teeru ko, dalal ko, toog di ko déglu. Moom daal man ca la ko war, ndax fa waajuram tegan tànkam dem bitim réew dundal lislaam, di ko yëkkati, di ko jox ndam. Maam Mor loolu mooy jéegoom, amul benn kàddu bu mu yëkkati lu dul luy sagal lislaam, luy sagal yoonu murit, luy jubantib taalibe. Te loolu mooy war a góoru sëriñ, ndax yas abu shay'an xaalifa masalik yaqi fii tariqi malik. Kon bokki taalibe yëpp ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di ñaan ci baaxu Cheikhul Khadim sunu borom saxal na ci taalibe. Sëñ Fallu Mbàkke noonu na ak yëpp ak deb taalibe ci gën lu dul taalibe boo ko jàppee da nga xëy ba ko mbaa mu xëy bala. Kon taalibe rek am solo. Noo ngi leen di siyaare yéen waa télévision bi, di ñaan sunu borom dool leen ndam ak manoore ci barke Cheikhul Khadim. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Jaageen jëf.
Waaw kay, ginnaaw bu nu jaajëfalee sunu borom, sant ko ci xéewal yi nu defal, li ci gën a neexati muy boole noog waa kër Seydina Muhammad biñ ci dàqalati, nga xam ne ci lañ koy gën a sant mooy bi mu nu booleeg Cheikhul Khadim. Noo ngi siyaar bu baax mbokk jullit yi, di ci jiital Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar, tey ñaan mu yàgg fi te wér. Di siyaar bu baax rakkam ju tedd ji nga xam ni tey moom caaro yi kawe na gox yi ko wër yëpp ci dikkuk sëñ Maam Mor Mbacke moom Cheikh Mourtada fii. Li tax loolu nag mooy ñoom cib bu bësi lan fu nu dem nag dañ fay ruusal dara, te tool bi moo fekk si picc yi tey, te picc yi daan fekki tool. Sëñ Maam Mor bu fi ñëwee topp ay tànk, yan tànk la topp? Bu leen fàtte ni lu mat 30 at ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mourtada la fi tàmbali woon di ñëw ba 2002. 2002 ba tey jii gisuñu sëñ Maam Mor ñàkk a bàyyi xel kër gi, waaye ren la Yàlla dogal mu doon ganu kër gi. Kon noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba Mbàkke, Yàlla na sut way juróom wa aw fan. Moom nag liggéeyam ci yoonu murit àdduna dañ koo rafetlu. Diaspora bi da cee defal Serigne Touba loo xam ni ñu bari foogoon nan ni bu fi Seex Mourtada jógee liggéey bi sax xëy na mën naa dellu ginnaaw, waaye sëñ Maam Mor da koo yokk. Loolu nag li tax nga xam loolu mooy Serigne Touba moo fi du jóg.
Te lu mujjee ñëw gën a foor. Ngan nag solos ngan xel yi na dellu ca ba maam Seex Anta di ganale Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi. Tey sëñ Ahmadou Diop téere loolu la ñu indil. Ku fekkewul woon nganuk Daaru Salaam ga, maam Seex Anta di rey lu ne 12, fukki nag ak ñaar, fukki xar ak ñaar, fukki bëy ak ñaar, fukki giléem ak ñaar. Li ami dung naat rey na ko 12, fukki ganaar ak ñaar, fukki kanaara ak ñaar, fukki baak ñaar. Dem ba rey mbaam, ay mbaam. Ñu ne ko Mbàkke, mbaam yi ñan ñoo ko moom? Mu ne tan yi sax laa bëgg ñu yëg ne Serigne Touba ñibbisi na. Dem ba tër nit bëgg koo rey ngir sëñ Touba. Moom la sëñ Moussa Ka di wax naan fukki nag ak ñaar ci bis bu nekk, ànd ak giléem ak fukki bëy lay sàkk. Ba muy xëy bi six ne tey ma rendi nit kuy taxaw joxtan ya ndax nu màndi. Daam ne ko jaaraamaa mu jàppaab jaam jébbal magam sëriñ Mamar borom saam. Muy sëñ Ousmane Camara ma ne woon ko Mbàkke njëkke ma. Keroog borom saam moo téye ci loxo sëñ Gaawaan ne ko luy doy doy na. Ngan googu nag la sëñ Ahmadou Diop téere doon barkeloo di ganale Seex Mamor, di ganale Seex Murtada, di ko ganale ba yàgg. Sëñ Mamor Mbàkke moom sëñ Murtada ñëw toppaat tànk yooyu. Tey de sëñ Ahmadou Diop téere bu nit daganoon a faat, tey da koy faat ci bis bii. Tey de lépp lu amuy donc desul ndax sëñ Ahmadou Diop téere tey delloo nañu ca ngan nga sëñ Gaawaan ganale woon sëñ Sëriñ Touba ca Daaru Salaam. Mi ngi ñuy fàttali ngan nga sëñ Abdoulaat daan gane ji sëñ Abdou Xaadir ca Baxdaad. Fàttali nañu ngan nga Sëriñ Fàllu Mbàkke daan gane ji sëñ Moodu Moustapha ca Taayif. Waaye fàttali nañu ngan nga Sëriñ Moustapha Alkarim daan ganale Sëriñ Fàllu, sëñ Fàllu daan ko gane si ca Ndindi. Tey Baye Ahmadou Diop téere duggaat na cosaan, ubbiwaat na bunt bu ubbu woon, feeñalaat na baatin. Seex Mamor moom Seex Murtada la tewul de, du ku ne lay gane ji de, te ku ne sañoon nga mu gane si la de. Waaye tey daa toog ba yàgg ne ko tànk Seex Murtada lay topp. Daa am fu la Sëriñ Murtada tegoon, daa am cër bu mu la joxoon, cër boobee delloo naa la ko ngir jëmi sëñ Tuubaa. Noo ngi ñaan nag ci barke Seexul Xadim sëñ Ahmadou Diop téere yàgg fi lool, wér lool, santaat Yàlla lool. Nuy waajalaat nag ngeneen ngan, ndax ngan gi, waaw, ngan gi li mu def ci ñun mooy xamal na xale yi, fàttali mag ñi. Xale yi fekkewul woon sëñ Murtada tey xame nan, mag ñi fàtte woon bëggoon a fàtte. Fu ñu toog di waxtaane doomi sëñ Touba ñëw na caaro yi te sëñ Ahmadou Diop téere ko fi daan indi. Mag ñooñu tey am na tey lu jeexaat ci ñoom ci bis bi. Sëñ Mamour moom sëñ Murtada lii mu def tey, xawma ndax nit ñi bég na noom déet de, waaye suuf si moom yëg na ni doomi Serigne Touba, ndax sëtub Serigne Touba mooy doom Serigne Touba moo ne woon zuriyatan taybatan tujaddidu nahja ñabil Mustafa tajtahidu. Yàlla daal ne waat wa ablana suriyatan tuddiimu alamara sarixaya xadimu. Serigne Touba dane Yàlla ñaan naa la sët yoo xam ne dañuy yeesal diine. Waxoon na ni tamit ne sibtu ko sibtu rasulaay ay subada, samay sëta sëti yonent bi yowmal xiyaam kenn du leen xàmme. Waaye kenn du Serigne Touba, kenn du Serigne Touba. Sëñ Ahmadou Diop téere noo ngi ñaan mu yàgg fi. Te lii mu def tey, bul fàtte ni fan yii rek ca France gis nga lanu bind ci Serigne Touba, muy mbind moo xam ne dañ koo jëloon doon ci wàcce sëñ bi. Waaye Serigne Touba moo ni woon moom ndekete boo koy jéem a wàcce ci lay yéeg, yow ma koy wàcce nag yaay suufee. Darajati taxlu walay satan xafit wa man ana minal wara xafdun xufit. Sama daraja kawe na te dootu suufe, ku bëggati ma suufe yow yaay suufe. Tubaab yi doon def loolu nag santaat nañ leen ñun, gërëmaat nañ leen, ndax yokkaat nañ doole Serigne Touba. Jeexit woowu nag la sëñ Mamor moom sëñ Murtada ñëwaat fii di wax taalibe yi ne leen bu leen découragé, gëmaat leen Serigne Touba, amaat leen pas-pas, nan nangoo liggéey, nañ jaamu Yàlla, waaye nañ bëgg Serigne Touba di ko liggéeyal ak désintéressement. Waa Bichri TV nag ngan gi moom toj nañ ko, noo ngi ñaan ci barke Serigne Touba, diaspora bi yéen a ko moom, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, tey ñaan ci barke Sëñ Bamba bis bi daal bu jotatee caaroy bu kenn des sëb dërëm dugal ko ci doomi Serigne Touba di sëtu Serigne Touba Ñëw ci gox, yow nga xool ba sa dara demu ci daal, loolu daal gàcce la te bu ko kenn def. Sëñ Ahmadou Diop téere, sëñ Maam Mor ganesiwu ko. Sëñ Maam Mor taalibe yi lay ganesi, ndax Baye Ahmadou nga nee toog te buñ ko ne woon kër gi bu ci dugg, dootul dugg ci kër gi. Xoola ngañu nganu ngan gi fi amoon. Gendarme bi fanaan si woon dégg turu sëñ Ahmadou Diop téere te xamu ko. Sëñ Ahmadou bëgg a dugg ci kër gi, gendarme bi ne ko an sa badge. Mu ne ko damaa bëgg a yéeg. Mu ne ko an sa badge. Mu ne ko damay bañ ñu soxla ma. Mu ne ko boo amul badge doo dugg. Baye Ahmadou Diop génn. Mu daal di ne ko, mu daal di woo Baye Gora Diouf ne ko ginnaaw am nga badge, ñaanal ma sëñ gendarme. Gendarme Baye Gora ñëw nar a dal ci kaw gendarme bi. Baye Ahmadou ne ko yow mënoo maa lijjanti, ndax dama ne nga ñaanal ma, kii liggéeyam lay def. Mu ne ko waaye sa kër gi? Mu ne ko déet, moomu ma kër gi de, kër gi boroom a ñëw, mi ngi ci kaw. Cheikh Mourtada moo moom kër gi. Bi loolu amee, gendarme bi daal di ñëw ne Baye Ahmadou yow yaay kan, loo doon ci kër gi? Mu ne ko taalibe. Dañ na yaa moom kër gi? Mu ne ko boroomam a ngi ci kaw, mooy Cheikh Mourtada. Mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko Ahmadou Diop lan may wax. Mu ne ko kon yow la sëñ bi gane si. Keroog gendarme bi dafa sumbi mbaxana mi, su ko ay bëti oomam ci suuf di jéggalu Baye Ahmadou. Keroog xoolal li sëñ Ahmadou Diop wane. Bu doon am Mamor Mbaye, sëñ Mourtada di ko gane si, dana jaagar jaagar yi ba ñu xam ne kee moom mooy borom ngan gi. Ca colu ga, ca jaagar jaagar ba, ca la ko gendarme yëpp di xamee. Waaye moom modeste ak tranquillité ak liggéeyal Serigne Touba ak désintéressement lan ko xamee. Kon yàlla na ko yàlla may jàmm te yemut foofu. Téere yu bari la daan jël di ko joxe Seex Saaliw, di ko liggéeyal ci doole Serigne Touba. Waaye nag noonu rek la mën a def, ndax kii ñu ganale tey maamam moo ne woon tabaraka rabbuli rabbu xadalaahu rabbuhu saqiri saqiran raqiban inda galwa wa baafili. Sama juróomi ati galwa, ñeenti ati ma, juróomi ati maa yomba ak ñaari at ca lambar na du niil. Bu yombal xiyaamee di ngeen xam ne tukki woon naa. Moo demoon Ndar, Ndakaaru, Konakiri, Grand Bassam, Looj, Mokkel, Batako, Abari Sit, Kutumi, Dawme, Liyaata, Booma, Banana, Kabla Pisa, Kaceki, Fani du Bango, Këbdu, Sierra Leone, Kouroumane Diawo, taxawaat pooru Ndakaaru. Kon ay sëtam dinañ manifesté wu. Lii ci manifesté wu Serigne Touba la bokk. Sëñ Mamor moom Cheikh Mourtada, noo ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi, mu yàgg a ñëw, nu yàgg koo teeru, mu yàgg a dellu, nu koy gunge di ko gàttandu ci barkeb sëñ Bamba te dara bañ a yàqu. Noo ngi siyaar ñëpp tey jéggulu ñëpp tey ñaan sunu borom faj aajo yi. Bichri TV, jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awnaka ya muhinu bika nastain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi allazi ja'ala al-anbiya wal awliya xasaa'inu rahmati yaxshimuna rahmatahu bayna al-ibadi, summa jahala al-ulama warisatul anbiyahi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Barke borom Tuba, darajay maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina wal Muridati. Gannaaw ba, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi fi teew, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ndongo liy wax ak yéen nag moo di Amdi Touba Ndiaye, dëkk Thiès, yaakaarul ku dul Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine. Yàlla dogal nag tey jii nu teew fi ngir ngan goo xam ne bii Sëriñ Maam Mor Mbakke ibnu Cheikh Mamadou Mourtada Mujahidul Akbar mooy gane si sëñ Ahmadou Diop téere. Muy ngan goo xam ni yeesal kóllëre la, ndax Cheikh Mamadou Mourtada moo ko daan def ci kër gi. Ba yàlla dogal Cheikh Mamadou Mourtada dem aljana, doomam ji di xalifa bi ak rakam yëpp yàlla nañ fi yàgg te wér, ak sëñ Ahmadou mii nga xam ni moo nu fi tax a teew, ñu di ko wax sëñ Ahmadou Diop téere. Mu ngi fi teew ak i bokkam, teew feeki dëkkandoom, teew feek ay am gi jàmmam ak xameem yu bari, waaye teew feek bokki taalibe yu baree baree bari nag. Ñu bàyyi ko ci gox yu fasanti ko, ñi bàyyi ko Touba, ñi Kees, ñii feneen ak feneen ak feneen. Man nag sama teew fi, Sëriñ Abibou Diop Marière mii di lépp ci sëñ Ahmadou Diop téere, sama teew fi mu ngi jaare ci moom, ndax moom laa wëllëranteel Sama ñaari yoon nag ci kër gi mu ngi nii, waaye ci jëmmam ji la jaar. Ñii mu dendalit ay bokkam la, ñoo bokk lépp. Sëñ Ibrahima Diop moom dëkk Touba ak sëñ Ibrahima Diop mi dëkk Ndakaaru, waaye bokk ak lépp sëñ Ahmadou. Gan nag teral ko day lu war, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni wa in kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrimu dayf. Ku gëm Yàlla, gëm yonent, gëm bis penc, na ngay teral gan. Loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Gan ba gan jeex nag, gan goo bokk ci dara ci Sëñ Tuubaa moo ci gën. Mu fekk si koo xam ne dañ koo dàkkantal Ahmadou Diop téere. Téere yi weesuwul alxuraan ak xasaayiti Sëñ Tuubaa yi. Téere ba téere jeexit alxuraan a ci gën, waaye Sëñ Tuubaa nee na loolu alxuraan ak xasaay sama téere yi ci gën, loolu alxuraan ak hadiis sama xasaayit yi ci gën. Kon gan gu jógee ci gu bokk ci Sëriñ Tuubaa moo gën ci gan ñi. Kii muy gane si liñ ko dàkkantal, téere yi ñu ko dàkkantal moo gën ci téere yi. Ko xam nag Cheikh Mamadou Mourtada, ñu dàkkantal ko Mujaahidul Akbar, li mu liggéey ci diine l'islam, nga xam ni bii lu Sëriñ Tuubaa waxoon lu baree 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 bari ci digganteem ak nasaraan bi, digganteem ak adduna bi, bari na ci loo xam ne Cheikh Mamadou Mourtada moo ko àggale, ci moom la feeñee. Ndax ku ne xam nañ sëñ bi dafa waxoon ni nasaafatu kulli mina laxwi taharat wa sunnatu inshaa rabbi ubayyinu. Sëñ Tuubaa noonu na sell gi Rasulullaay sell ak laabam gi moo ma setal ci ay mbóorante ak i caaxaan. Moo tax bu soobee Yàlla sunna Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam dinaa ko biral ba àdduna gépp di ko dégg. Te ku ne xam nañ Sëñ Tuubaa ginnaaw bu mu jógee ci tukki bi muy Gabon moo ci gën a sori, dem Mauritanie, demul meneen réew te diine l'islam ak sunna Yonent bi sëñ Cheikh Mamadou Mourtada yóbbu na ko fu ne ci àdduna bi. Kon dafa mel ni moom moo nekkoon tànki sëñ bi ci googu fànn, nekkoon it aw làmmeñam. Waxoon nay nasaraan bi inni xaatibu nasara turra fi ardim li malikin muttara, danaa leen fekk ca seen teer ya, danaa leen fekk ci seen suuf ya, xeex ak yéen duma leen, waaye danaa leen fekk it seeni domaine dominé leen ci. Te booba dafa yëkkati baatub laa ilaha illallah fii ci Afrique, waaye rawatina ci Sénégal. Ñu ne ko baat boobu bu mu jógati, mun leen naa ko yëkkati ci seen réew ya, ndax danaa leen fekk ci seen i suuf, fekk leen ci seen domaine, man leen ci xeex ak yéen duma leen, yëkkati raayow laa ilaha, baatub laa ilaha illallah ba ñëpp di ko dégg. Ma samp raayow la l'islam, ñu di ko ab drapeau muy flotté foo toll ci àdduna bi di ko séen. Loolu nag Sëñ Tuubaa def na ko ci cinq continents yëpp, def na ko Afrique gi mu dëkkoon, def na ko Amérique, def na ko Europe, def na ko Asie, def na ko Océanie, def na ko partout dans le monde. Kon Cheikh Mamadou Mourtada bokk na ci li nga xamante ni bi moom la Sëñ Tuubaa nisoroon te waxoon ko tubaab bi. Cheikh Mamadou Mourtada dox na jéego boobu. Moom moomu nag moo daan gane si fii, doon koo xam ni kenn la ci Sëriñ Tuubaa, kenn képp la ci. Ndax wax nañu keroog ba mu ñëwee jamono, ñu ñëw di xamal sëñ bi ni ko Cheikh mu Soxna Faati Isa, Soxna Faati Diop am na gan. Dafa wax ne gan googee day léppam rasulullahi la. Wax nañ ni am na taalibe yu ko jege yoo xam ni wax nañ ni am na bis ñu di ko maanaam jige guñ ko jige, am na loo xam ne ay teggin mënu ko wax, waaye daal gis nañ ci moom benn xaatim, te xaatim boobee ku dul rasulullahi amoo ko. Kooke bi ma nee na bi mu ko laajee da ko loolu day noo ko jëlee ci rasulullahi, muy loo xam ni kon lu yéeme la moom Cheikh Mamadou Mourtada. Kon daal su fekkente ni bi ni ma ko Cheikh Abdou Aziz waxee woon, ndax dafa mel ni minute yu gàtt la ma waxoon te xam naa ne sax sori naa, kon dañuy tënk kàddu gi fii. Su fekkente ni bi am nañu laaj bu ñuy laaj, buñ ko xamee tontu, buñ ko xamul ni xamuñu ko. Kon noo ngi jégalu lu ci dëng ci nu la dëngee, ak it nag loo xam ne dafa ma bett lool ndax xalaatuma ko woon. Noo ngi jégalu baax Cheikh Abdou Aziz, di jégalu itam ñi nga xam ne bii ñooy jël maanaam jëmm yi, lu ci juum rek ci nu la juumee. Noo ngi jégalu. Télévision bii may waxee mooy Bichri TV. Noo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala jéego yi Cheikh Mamadou Mourtada daan dox ba siiw ci àdduna bi, fu yoonu murid egg bari na ci loo xam ne moo ko faagale. Yàlla fi seen télé bi àgg bi baraka Cheikh Khadim, doole Cheikh Ibra. Cheikh Ibra moom nga xam nag mooy lamp yoon wi te lu mu liit mu leer, yàlla na leen niital barke borom taa. Kooku nag mooy sama lépp, Moo def ci man lu ne ci man. Noo ngi jégalu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ma ko Cheikh Murtada mu baax te moo fi ma doy, nan ko sopp, nan ko bay bay sunu laay mu baax ji way gëman Makka géeju xam-xami abi taxoo xuraa lal nga ko ba def tubaab yi ilimaan. Tada Murtada ka baax.